Damay xalaat ba ci yàgg man dama naan man maa dof wala man nu mu demee nii daal, man mënuma comprendre, parce que nit mënoo jiite ay nit yaakaar yaa leen gën a yeewu, fekk au lieu que yow sa ñoo ñi nga jiite ñoom fañ yegg, yow sa xel xalaatul sax yeggu foofu, parce que ñoom raw nañ la bu yàgg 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 yàgg. Suñu état bi loolu moo leen dal. Macky Sall rek laay wax. Macky Sall, ay ndaw lañ bëgg liggéey di liggéey suñu liggéey. Buñ demee nag ba amatuñu yaakaar suñu dëkk, mooy waral ñu bari di fàq di dem di wuti di jéggaani feneen, parce que ñee ñi dee fale suñu sañoon duñ fa dem ba fay dee. War a bàyyi askan wi xel te ngeen bañ a bàyyi seen poos yi xel. Bàyyi leen askan wi xel te ngeen bañ a bàyyee seen xelu poos yi. Njiitu réew bu jiital sa poos nag, wala nga jiital sa poosu ñi nga àndal, doo mos a defar seen réew. Yéen ñi ñuy jiite, bu leen jiital seen poos yi, jiital leen askan wi, parce que jiital askan wi mooy tax Sénégal jëm foo xamante ne ñun suñu jëm bopp fa lañ ko soxla. Mais bés bu ngeen jiitalee seen réew, Sénégal na jëm foo xam ne du foofu lañ bëggoon, te daa mel ni yéen seen poos ngeen jiital. Bàyyi leen xel askan wi. En tout cas askan wi moo tax ngeen toog fi ngeen toog. Bu subaa bu neexee askan wi di ngeen jóge fi ngeen nekk, te bu ngeen jógee fi ngeen nekk ci askan wi ngeen di delluwaat. Kon respecté leen askan wi. Chaque jour maa damay dégg gars yi naan force restera à la loi. Si, force restera à la loi, mais force restera à la loi lan la? Ñan ñooy loi? C'est le peuple. Peuple mooy loi. Lan moo tax ñu defar loi? Pour peuple bi. Léegi peuple bi yëpp bu àndee ne lii ñi d'accorduñ ci, kon loi baa ngi noonu. Benn nit warul mën a tax loi boobu du dox. Et alors moo tax ma ne delloo si leen seen xel yi te ngeen wàccaat ci suuf ànd ak nit ñi. Yàgg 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 di ngeen dellu siwaat ci ñun. Ñun askan yàgg yàgg yéen di ngeen fi dellu siwaat ba ci président Macky Sall, yàgg yàgg di nga dellu siwaat ci citoyenneté. Kon bàyyi xel bu baax yow li ngay def, bàyyi xel bu baax li ngay def. Fii Sénégal la, bu baax lañ fi xam. Fii dëkku maam si dëkku Serigne Touba la, suñu Alaaji Malick, suñu Bou Kounta Ndiassane, Baye Niass. Kon dëkk bii du ñaaw xëju fi. Ñun ñëpp la ñuy rafetal di doxal lu rafet te xam ne moo ñu war. Lépp lu ñu def la noonu nag sofaanoog loolu, jéggi nañ suñu di jéggi nañ li nga xamante ne ñun moom lañ war a doxal. Moo tax ma naan suñu njiit yi rek bàyyi leen xel askan bi te ngeen bañ a bàyyi seen poos yi xel, te ngeen bañ a jiital seen poos. Ku jiital sa poos nag doo mos a jiital saw askan. Mënuñu ànd. Jiital saw askan, bañ a jiital seen poos, te ngeen jàppale askan wi, parce que ñee di dee fee vraiment métti na de, métti na trop. Pour sa doom bokkoon wala sa brak